Waaleykum salaam wa rahmatullah. Moom Bachir, ñu ngi leen ziar ba alhamdulilah. Waaw, aaya bi day maanaam day dafa wax ne gaa yi nga xam ne ñoo gëm Yàlla ba noppi nangoo gàddaay, bàyyi seeni kër, seeni waay, seeni doom ak yépp, ndaxte gàddaay daa nekkoon farata ci ay jamono lislaam doo di taxaw. Gàddaay farata la woon, képp gëm da ngay gàddaay, génn Makka dem Madina wala feneen. Kon dana ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla te nangoo gàddaay ak di jaahadu fi sabilillah, ba ñu jihaad ci yoonu Yàlla, ci lan? Bi amwaalihim, di joxe seen alal, wa anfusihim, ak nangoo joxe seeni bakkan. Ñooñu day a'zamu darajatan indallah, seeni daraja ñoom ñooy ñi gën a màgg ay daraja ci Yàlla. Wa ulaayika humul faa'izun, te ñoom ñi nga xam ne itam ñooy ñi texe. Waaw, mu naan gañe daal, li gañe dëgg dëgg dëgg, ñoom ñooy ñi gañe. Waaw, loolu jublu wax rek. Waaw, kàlla.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان